Làmmeñu Daaru tëj nañu ko 3 weer yoo xamee ni da koy tëdd ci kaso bi.
Léegi pendant ce temps.
Ñoo ngi nii doon dem tribunal, ma ànd ak sama copine Rabi, ñu dem soutenir suñu frère yi nga xam ne nii dañ leen jàppoon, tey lañ leen waroon a jugé.
Gars yi, xibaar ba wàcc na fële ca tribunal bu Dakar. Làmmiñu Daaru condamné à 3 mois ferme. Cha mu dokk lu extraordinaire lu kenn mënu toon a comprendre. Gars yi, Oustaz Thiep ak Ndiaye Touba door nañ leen tamit 2 mois ferme. Non, vidéo boo xam ne ñoom tudduñ tur. Non, affaire bu extraordinaire. Non gars yi, affaire yi doy na waar de. Sénégal li ma gis nii. Mais nag ak lu mënti am, élection locale yi, sénégalais yëpp moom la ñuy xaar. Date bi ñu ko waroon a jàpp passé na, amul dilatoire. Élection locale yi, une demande nationale, sénégalais yëpp ñoo koy demandé.
3 mois ferme. Ndiaye Touba ak Oustaz Thiep tëj nañu leen ku ci nekk 2 weer yoo xamee ne dañu koy tëdd ci kaso bi, 2 mois ferme. Loolu la ñu àtte. Tey jii la ñu doon jàkkaarloog procureur fële ca tribunal bu Dakar. Mais man sama problème mooy, xam nga, ñu bëri dañ doon wax bi ñu leen jàppee ni kii nga xamee ni mooy Làmmeñu Daaru moo nekk sibulu gaa yi, c'est que Làmmeñu Daaru ci boppam amaana moom la gaa yi gënoon a xiif ngir jàpp ko. Loolu nag bi ko gaa yi di wax, afi la woon ci gaa yi. Mais bi ñu indee àtte bi nga xamee ni moom la ñu dogal tey ci ñett ñoo xamee ni amaana dañu leen a jàpp, te li ñu gis wala li ñu jàpp mooy ñoo bokk même mbir muñ leen jàppe ci vidéo yi. Léegi lan, c'est-à-dire que lan moo indi xaajaloo ba ñu tëj kële 3 weer, tëj ñii 2 weer? Loolu question la bu ñuy laaj, question bu ñuy laaj ngir bëgg koo xam la. Lan moo indi différence bi? Wala dafa am loo xamee ni moom la ñuy toppee Làmmeñu Daaru lu bokkut ak li ñuy toppee Njaay Tuuba ak Oustaz Thiep? Donte nag ñun dañu jàpp ni ñetti ñi benn fan képp ëppoon na ci ñoom ci kaso bi ngir ñu jàpp leen ci mbir yi. Ñun loolu la ñu jàpp, mais moom mbir mi daal noonu la demee. Bëgg nañu nag xam lan moo waral loolu, pourquoi ñi kee 3 weer, ñii 2 weer.
Sama gars yi, maa ngi di ziar bu baax a baax a baax. Gars yi, Sénégal mooy réew moo xamante ni soo amee base politique mën nga mucc ci kaso. Sénégal mooy réew moo xamante ni boo amee base politique, loolu quitus la pour que même boo duggee kaso doo fa yàgg. Gars yi, Sénégal mooy réew moo xamante ni rapport Cour des comptes day génn, ñu ni 7000 milliards de dettes. Rapport Cour des comptes bi wax ni diw bi sàcc na lii, diw bi jël na lii, nii la ko defee, kii prête non la, bi mu jëlee xaalis bi fii la ko dugal, génne na ko, mu leer naññ, ñëpp liir ko, ñu jàpp nit ki dugal kaso. Parce que am na base politique, du fa yàgg, mu génn dem toog këram. Am ay sénégalais yu taxaw, ay kilifa, ay sëriñ, mu jaral ñu def ay manifestation, di def pression pour que kooku nga xamante ni rapport ñoo xamante ni ñi def rapport alalu Sénégal lañ leen di fay. Ñu nekk ay magistrats yoo xamante ni politique gu ñu ànduñoo kenn. Te li ci gën a yéeme mooy ñi ñu jàppoon ñëpp ñëpp ñu jàpp leen. Rapport yooyu noonu ñu ngi ko defee ci nguuru Macky Sall, Macky Sall ci tegoon loxoom. Ñooñu nekkoon ay nit ñu am doole ci nguuru Macky Sall. Rapport yi leer nañ, rapport Covid génn, ñu ni diw bi sàcc na lii, diw bi sàcc na lii, lii lii la waroon a jar mu jaayee ko lii, xaalis baa ngi nii, fii la waxoon ni mooy bureau bi. Ñu demee bureau foofu noonu, gis nañu foofu benn bureau nekk fa, te ay centaine de milliards jaar na ci comptam ba mu jaral ñooñu joxe ay caution des milliards pour que buñ toog ci kaso bi. Mais terewul ñooñu, comme dañoo am base politique, kenn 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 nekktu ci kaso. Amul benn politicien boo xam ne rapport Cour des comptes wala rapport CENTIF, ñëpp gis nañ CENTIF liggéey bu am solo bi ñu def, amu ci kenn koo xam ne politicien nga, rapport CENTIF bi épingle la, nga toog ci kaso bi. Pendant ce temps am ñoo xamante ni ñii ay 300 millions, ñii ay 100 millions, ñooñu porté sax plainte, ku mel ni Tabaski Ngom. Tabaski Ngom ba léegi mi ngi ci kaso bi. Lan la fay def? Tabaski Ngom kan la jote lu dul Moustapha Diop, maire Louga? Moustapha Diop génn na ci kaso bi, dem toog jàpp njàmbaram. Tabaski Ngom moo porté plainte, te ba fii ñu waxee ni ñoom ñaar kenn defagu leen confrontation. Te Tabaski Ngom boobaak léegi muy xaar confrontation moom Moustapha Diop. Te gars yi, xam ngeen fan lañ jëm? Non lieu total lañ nar a jox kii di Moustapha Diop sur le cas Tabaski Ngom. Tabaski Ngom depuis maintenant bientôt 2 ans mi ngi ci kaso bi toog. Jigéen boobu noonu ba léegi nii lettuñ ko, firuñ ko. Pendant ce temps ñi nga xam te ne dañ leen doon toppee ay milliards, ñii ñu leen toppee ay 50 milliards, am na ñoom te ne daw nañu, ñu leen toppee ay 19 milliards, ñii ay centaine de milliards yoo xam te ni ci xaalisu Sénégal la. Ñoom ñëpp ñu ngi doxi seen ay soxla. Am na ñoo xam te ni sax ñëw nañ ba Europe toog, ñoo fi def li ñuy def, def seeti seen ay nit, delluwaat Sénégal toog jàpp seen jàmbur. Loolu mooy justice su Sénégal fi mu toll nii. Noonu la Bassirou Diomaye Diakhar Faye téye réew mi. Gars yi, président Bassirou Diomaye Faye moo toog, ñu koy laaj ci li nga xam te ne mooy martyr yi, di xaar enquête ci Didier Badji, Fulbert Sambou ak leneen ak leneen ñi ñu fi rey. Moom ci boppam mu ni dafa bëgg affaire yi leer ci Thiaroye 44, maanaam 40 ans loo xam te ni 40 ans la am, mu ni dafa bëgg, moom ci boppam dafa bëgg mu leer.
Moom ci boppam mu ni, président Bassirou Diomaye Faye mu ni sëgëm li fi am 40 ans lañ bëgg mu leer, asamaak li nga xam te ne 3 at la am, yàggul, sénégalais yi fàttewuñ ko. Donc ku toog bëgg loo xam te ni 40 ans la amoon nga bëgg mu leer, yow loo xamante ni 3 at la am, yàggul dara, yow jéemoo ci dara pour mu leer. Léeg-léeg nga génn ab tappale, gis ab tappalekat bu naan la maanaam loi d'amnistie bi abrogé leen ko, dindi leen ko bu jeex. Loolu tappale la. Conseil constitutionnel dafa wax lu leer naa ñu, nee na crime de sang yi, maanaam rey nit yi ak torture yi, loolu bokkul ci li nga xamante mooy loi d'amnistie bi. Donc justice bu bëggee def liggéeyam ci ñi doon reyee, ñu doon torturer, dina ko def. Donc dindi ay loi d'amnistie yooyu ay caaxaan la. Képp ku rey, képp ku torturer, buñ la bëggee topp mën nañ la topp, loi d'amnistie bi couvriru la. Donc président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li ñu mën a jàpp mooy li mu digge woon askan wi ci reddition des comptes, képp ku sàccoon alal askan wi ñu topp la, defu ko. Li mu diggee woon ci ñi nga xam te ne ñoo doon torturer di rey nit ñi, li mu wax ni da koy def, def ko. Te loolu nag sénégalais dañ ciy laaj demande d'explication. Te Tabaski Ngom nañ ko libéré comme libéré nañ Moustapha Diop ba nar koo def non lieu, non lieu. Ndaw si di xaar boobu ba léegi ñu tëj ko ci kaso bi. Sénégalais yi dañuy ñaan nañ ko libéré, buñ ko justice soxlawaatee woo ko, même bu dee dañ koy def contrôle judiciaire, nañu libéré ndaw si. Téye bi ñu ko téye ci kaso bi du dëgg, du yoon.
Làmmiñu Daaru ñu jugé ko, def ko 3 mois plus amende 500 000. Ndiaye Touba 2 mois, moom ak Oustaz Thiep. Tey nag dañ am xol bu naqadi parce que dañ àndoon ñoom ci combat bi, ñu dem ñu jàpp leen, tey ñu àtte leen, tëj leen 3 mois, ñii 2 mois. Vraiment ku xool suñ kanam sax nga xam ne naxar bi métti na trop parce que ñun ñoo ko bokk. Toujours lu may wax, parce que famille la foog ne boo laalee kenn nag laal nga ñëpp. Mais ñu ngi leen di ñaan ñu tëdd ci jàmm, génnaat ci jàmm, parce que ñun ay jàmbaar nañ, ay garmi nañ, ay.
Waaw Khadija, ni ko waxee rek, tey moom vraiment suñuy xol neexul quoi, franchement, parce que mën naa ne démb la ñu jógee Touba, ñibbi si tey, war a dem soutenir suñu ay frères, ñu jox ñu annoncé ñu nouvelle bu métti bi, parce que prison ku ko xam xam na ne dafa métti. Un mois de prison rek dafa métti, waxatuma la kii ñii 2 mois, kii 3 mois, ça fait mal vraiment. Man je ne comprends pas, on est dans une quel pays? Xaw ma ban dëkk la ñu nekk actuellement, dëkk boo xamante ne kenn amatul droit wax sa xalaat. Maintenant dafa am ñu droit am droit wax, am ñu amul droit wax. Man je ne comprends pas. Mais nag une chose moo am, mooy ñi ay patriote lañ, ay jàmbaar lañu, te defe naa duñu leen teg lu ñu tegul ki nga xamante ne moom la ñu topp, mooy le président Ousmane Sonko. Te incha Allah lii dañ koy tëdd avec fierté. Gis nga ñii defuñu crime, defuñu lu bon. Dañu taxaw défendre seen dëkk, am droit défendre ki ñu gëm, bëgg ko, ba ñu jàpp leen ci tëj leen prison. Kon xoolal, fierté la pour ñoom. Bu ñu jàpp jamais que ne ñun daf ñuy lii, daf ñuy dañuy xoñoñal, wala ñun lii day tax ñu daw wala ñu raf. Non, non, jamais. Dañuy gën a avancer. Gis nga ñoom ñu ngi ci prison bi, mais ñun dañuy continuer nekk ci combat.
Waaw, comme nu ko sama copine waxee rek, gars yi ñu ngi ci prison bi, mais ñun dañu continuer di défendre projet bi, parce que ñun ku dul Ousmane Sonko ñorooñu. Ousmane Sonko moo ñu ñor, Ousmane Sonko moom la ñu topp, Ousmane Sonko.
Ma wax leen beneen information. Pendant ce temps bi ñu tëj Ousmane Sonko kaso yëpp, Khoureychi moo doon joxe dépense këram.
Kër Ousmane Sonko.
Waaw.
Loolu révélation la de.
Waaw.
Arona.
Moo doon joxe, télé laa toog. Nan ko weddi.
Moo ko doon joxeel dépense.
Biir këram. Nan ko weddi. Nagu sarax yëpp moo ko jënd. Ñi blessé ñëpp moo leen faj.
Kon
Léegi Ousmane mi nga xamante ni nee nan sax du 5 millions, mais am na sax ñu naan 19 millions par jour la doon am ci 2 ans yi. Léegi na fay soo na fay Khoureychi xaalis.
Ah, bu ko war a fay la.
Léegi na ko fay léegi.
Bu ko war a fay la.
Munu leen yàq der sax.
Yaa xam nga keroog lii laa leen waxoon, nee naa leen Arona Niang, Khoureychi Thiam moo koy joxeel dépense, moo tax mu topp Khoureychi Thiam. Dégg ngeen ko li mu wax, nee na Khoureychi Thiam moom moo doon joxeel dépense, moo doon joxe dépense kër Ousmane Sonko diiraa bi jàppee Ousmane Sonko. Loolu day firndeel nag li ma leen waxoon keroog, ne leen Arona Niang du ànd ak ku ko dul joxeel dépense. Arona Niang képp ku muy àndal day fekk nga koy joxeel dépense këram. Parce que Arona Niang xëyul gontul. Man chaque jour bu ma defee vidéo dinaa leen ko laaj, ne leen Arona Niang fan lay xëy? Arona Niang xëyul gontul. Kon Arona Niang bu fekkee Khoureychi Thiam da kaa yoreel dépense am, su bëggee mu saagaal ko Ousmane Sonko, da koy saagaal Ousmane Sonko. Parce que ndaw boo xamante ni nanguwoo liggéey, lan mooy sa liggéey? Maanaam di wër di fen, di wër di fen. Arona Niang képp ku ngeen gis muy ànd ak moom, kooku da koy joxeel dépense këram. Looloo tax mu ànd ak Khoureychi Thiam. Bu Khoureychi Thiam jëndee madd dénk ko ko, bu jëndee orange dénk ko ko, bu jëndee clémentine dénk ko ko, mu topp ko mel ni jeeg bu xaw ma sax nan laa ko war a waxee. Maanaam Arona Niang ñàkk fayda gi Arona Niang àndal man laa musta gis. Arona Niang heure bu xëyee Khoureychi Thiam moo koy jox dépense mu yóbbu këram. Arona Niang, Khoureychi Thiam moo yor papaam, Moo yor yaayam, moo ko yor, moom mii moo yor ay doomam. Bu fekkoon Khoureychi Thiam du ko joxeel dépense, Arona Niang du ànd ak Khoureychi Thiam. Barki alxuraanu karim, Arona Niang, ku ngeen ko gis mu àndal, kooku da koy joxeel dépense. Ku ngeen ko gis mu ànd ak moom rek, kooku da koy joxeel dépense. Arona Niang du ànd ak ku ko dul joxeel dépense. Maanaam loolu mooy wax ne Khoureychi Thiam moom la defal Ousmane Sonko, maanaam Khoureychi Thiam moom la koy defal moom. Waaw, Khoureychi Thiam, Arona Niang mii la koy defal moom, mu jël ko, maanaam jàpp ne day naqaral patriote yi, mu sëf ko Ousmane Sonko. Mais Arona Niang jamono ji bu lekkee Khoureychi la, bu ndaanee Khoureychi la, bu fayee location Khoureychi la, bu fayee courant Khoureychi la. Khoureychi moo ko yor. Khoureychi nag bu ko yoree bëgg mu saagaal ko Sonko, da koy saagaal Sonko. Kii ay waxam jar na dóor sa doom.
Nga ñàkk jom, ñàkk jom weesul koo xamante ne ni daanaka yaa ko mën a jur, nga topp ci ginnaaw di langar langar di wër di duul, mu lay teg ci plateau yi nga koy duulal.
Di ko fenal.
Loolu amul njëriñ. Nit da ngay am jom. Arona, dama nga liggéey.
Liggéey, wallaay.
Xam-xam yi nekkul ci yow. Barki dem laa ñëw sa benn programme, booy bu ndaw ba fa nekk ni professeur ko, booy boobu sax moo mujj di la gàggante. Barke Billa wax xamul sax li muy wax ba booy bee mujj nangu micro bi ci moom, gaa di ko gàggante.
Day wax, da doon wax di gàkk. Man de ne jabaru micro bi Góor la.
Xamoo dara. Wër di duul rek ngay def fanaan professeur doo dara.
Professeur duulkat yi.
Mu nga Liggéey.
Mais professeur la, professeur duulkat yi. Arona Niang mooy professeur duulkat yi, maanaam ku lu kuy duul, Arona Niang mooy sa professeur. Kon kay professeur la.